Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Gannaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, ñoo ngi teew di nuyu kilifa yi fi teew yépp, kenn ku nekk ci sa tur ak sa sant. Di jiital ci nuyoo bi ndawal Sëriñ Muntaxa Mbàkke, xalif général des mourides, te Sëriñ Basiiru Mbàkke Abdou Khadir nekk ci bopp bi. Di nuyu Sëriñ Amsatu Mbàkke bu Sëriñ Abdul Ahad, sama sëriñ. Di nuyu Sëriñ Mahamadan Mbàkke bu Sëriñ Abdul Ahad. Di nuyu Sëriñ Ceerno Mbàkke bu Sëriñ Muntaxa Mbàkke mi ànd ak Sëriñ Basiiru Mbàkke Abdou Khadir jóge ci sëriñ bi. Di nuyu Sëriñ Cheikh Mbàkke Abdul Atif mi nga xam ne mi ngi ànd ak Sëriñ Bass Abdou Khadir ak Sëriñ Koso ñu jóge ci sëriñ bi. Di nuyu nag yeneen kilifa yi teew yépp tey sëti Sëriñ Tuubaa yi te nekk fii toog, waaye te Yàlla dogal ñu bokk ci liggéey bi, équipe bi nga xam ne ñoo seq liggéey bi. Ñoom ñëpp ñu ngi fi, kenn ku ci nekk maa ngi lay nuyu, di la sant, di la jox wàccuwaay wi la sut borom jox, di la di sàkku ci yow ñaan. Di nuyu rek Sëriñ Bass ci kàddu googu mu daaneel, ci mu jóge ci sëriñ bi, jaar ci Sëriñ Sidi Abdul Ahad Mbàkke, sama sëriñ bi. Yàlla na ko Yàlla may wér, wàcc si ci ñun mboolem bokki taalibe yi fi teew ak njaboot gi. Léegi nag bi loolu jàllee, may nuyu monsieur le sous-préfet de Ndaam mi nga xam ne moo fi nekkal administration bi ak adjoint bi toog, di nuyu sécurité commissaire Sarr mii fi toog ak mboolem chef service yi fi teew ak mboolem ñi nga xam ne dañu leen a woo ñu ñëw fekk ci bis bi ngir teewe ko màggal. Du dama ne ñëw ci commune bi, waaye màggal ci ndigalal baatab ndigalal Serigne Touba mi nga xam ne moo fi yeble lii tey ñu fekk ci liggéey bi. Gannaaw bu ñu sous-préfet bu mu ma installé ba noppi, Abdou Lahad Ka, dafa am nag ay ndigal yu jóge ci sëriñ bi ñëw, muy ñi nga xam ne ñoo nekk bureau municipal bi, war a nekk adjoint maire yi. Liste boobu laay bëgg a lim. Su ma ko limee, képp ku ci bokk nga jege si ñu takkal la lii nga xam ne moom la ko ne ko sous-préfet waxee, laxasaay gi nga xam ne du médaille, nee na laxasaay la. Murit nag bu ñu ko santee ne ko demal jëfi, yëkkati ak laxasaay da ko takk ko ci ndigg li, loolu defe naa ne delloo nañ yoo ndigal ca kil ca baawoon. Ndax murit yi kat dañoo laxasoon, ni ko Sëriñ Bass waxe, amatul lu lenn lu nit mën a wax ci li sëñ Abdou Lahad wax. Ku ami bët jërul wax ma nga ne ndax ni nga ko gisee la koy gisee, ku amuti bët jërul wax ma nga ne ndax boo ko wanee di ko gis. Waaye li ubbi bi ko Cheikh Abdou Latif ubbil ak wax ji Sëriñ Bassirou Mbacké Abdou Khadir wax ko fi ci kanam Sëriñ Amsatu, Sëriñ Mahamadan, Sëriñ Koso ak kilifa yi teew, képp ku am ak dégg mënatoo koo wax lu raw loolu. Ku amul ak dégg jërul dollil dara, ndax boo ko dollee da ngay wàcc say wax. Kon nag li ëpp solo ci ñun nga xam ne moo waral tey ñu toog fii mooy ci ndigal rek lañ nekk. Ndax loo xam ne bu doon jaay, donte yor nga njëg doo dem jëndi ko, su doon lu ñuy laaj bind ab lettre di ko laaj, donte mën ngaa bind am nga kayit am pilim, doo dem bind, doo bind ab demande di ko laaj. Bu fekkoon ne lu ne ku ko bëgg na dem laaj ko ñu jox la ko, doo dem ne jox leen ma ko. Waaye ndigal nag dangaa toog ba sa sëriñ yaakaari àdduna ak àllaaxira ñëw na la damaa bëgg nga jël lii liggéeyal ci Sëriñ Tuuba. Loolu ndigal moom man Abdou Lahad day na ko sama maam yi ak sama baay daan dunde laa koy dunde. Ndigal suñ la ko joxee bul ko laaj. Sëñ Abdou Lahad digaloon na leen bu leen laaji ndigal, waaye buñ leen ko joxee na ngeen ci gàtt seen bakkan. Loolu rek la ñuy dund. Loolu nag moo waral jotaay bii tey. Kon nag ñoo ngi ñaan képp koo xam ne ab jullit nga wala nga di taalibe Sëñ Tuubaa wala koo mën a doon te yor xel mu rafet ak xol ak yéene, nga ñaanal ñu yéene bi sëriñ bi am ci ñun ak yaakaar gi mu am ci ñun.
Ba dénk ñu liggéey bii maag téeméeri nit yi mu ma ko booleet te lim leen léegi, nga ñaanal ñu ñoo fas yéene ko am ci ngërëmal Serigne Touba, ndax loo rek lañ ci wut. Buñ ko ci amul rek kasaara lay doon ci ñun. Ndax li gën a wér li may wax naa ko ba tey, Mbàkke Bawol gii de man salaire ab état, salaire ab Sénégal mënu ma faa yenduloo man Abdou Lahad. Te li ñuy wax salaire am maire la, man de fas naa yéene saa bu ma xëyee danaa jël ñaaram def ko ci liggéeyub Sëñ Tuubaa bi. Li nga xam ne mooy salaire ab maire, su ma xëyee fas na maa yéene lu ëpp ñaaram wala ñettam ma def ko ci liggéeyub Sëñ Tuubaa bi. Kon nag ngeen xam ne fii njariñal saa yi teguñu ñu fi, bëgg pouvoir teguñu ñu fi, ay avantage teguñu ñu fi, ndax soxlawuñ ko. Ndax suñ borom mi ñu dimbale, dimbale nañu biñ ma tee yar, tudd nañu jenn jëmm muy Sëriñ Abdou Lahad. Yaakaar naa ne ku sa baay wàjjur sa wàjjur tudde Sëriñ Abdou Lahad képp wàccoo na ak yow àdduna ak àllaaxira. Gëmuma ku dul Sëriñ Abdou Lahad, doy na ma sëkk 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 sëkk. Ma di ko topp ba gisuma ko jëm jàmbaaram ji wañ ma wàcc fi muy sëñ Sidi Abdou Lahad ak njabootam gi. Bu fekkoon ne ki juddu tey tey jii nit dafa juddu ñu ne ah doomi sëñ Abdou Lahad ko jur wala sëtëb sëñ Abdou Lahad ko jur mooy sa sëriñ. Kon loolu moo ma ci mën a ndigal nag, mën na maa def loolu lu ne ci àddina, sama bakkan bi laa ci teg. Ndax saxaaba ya àndoon ak yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam di jihaat yi, kenn ku ci nekk ba ngay dem da ngaa tàggoo sa waa kër, xamal leen ne maanaam ma del si, man naam du ma del si. Man nag bu ma fekke woon ca ñu àndoon ak Serigne Touba, ca ñoo ñu àndoon ak yonent bi, ca ñoo laa bëgg a doon. Bu ma fekkee woon Serigne Touba na ko sama maam defoon, damay ànd ak moom ca ñooñu laay bëgg a doon, ca ña ñuy lim laa bëgg a doon. Maag taalibe yu bari. Loola nag ba fii ma toll moom laa teg ci sama kanam, fas yéene koo doxee. Di déglu ndigal, di daw tere, loolu rek ak gëm sama sëriñ te di ko topp. Loolu ci laa nekk. Loolu daal laa ne wax ji du gudd. Loolu laa ne woon danaa leen ko leeral, xamal Abdou Lahad fii la nekk, nii la fi nekkee, lii la fi nekkee. Li ci des nag ñu dem ci ndigal li nga xam ne moom lañ ñu jox ci ñi nga xam ne ñoom lañ waa ànd ci bureau municipal bi ak ñoo ak conseil municipal bi. Conseil municipal bi lim nañ ko léegi, ñu dem ci bureau bi. Bismillahi rahmaani rahim. Sidi Ahmed Mbacké moom premier adjoint la. Cheikh Ibra Mbacké, Khadim Mbacké Astou Fall.
Quatrième adjoint, del wax quatrième.
Quatrième adjoint. Serigne Galas Mbacké Kaltum bu Serigne Alaaji Baara. Serigne Sidi Seexuna Mbacké bu Serigne Abdoul Ahad.
Sixième.
Alhaji Fallu Njaay programme. Serigne Khadim Aliou Mbacké. Serigne Mbacké bu Serigne Cheikh Daaru Rahman. Baba Serigne Babacar Mbacké. Serigne Moussa Ndiaye. Cheikh Abdou bu Serigne Ndam Atta. Khadim Bamba Fall bu Serigne Cheikh Say Mbacké. Serigne Mourtada Lo. Serigne Cheikh Mbacké bu Serigne Moustapha Massamba. Serigne Fallou Fall bu Sër Mbawor. Abdoul Ahad Seck Sadaga. Ñii lañu jot ndigal, ñépp taalibe sëñ bi lañ ci ñi nga xam ne ñoo nekk ci bureau municipal bi. Mu des nag ñi nga xam ne ay président commission lañ. Président commission yi nag du ñu ci wax tey. Fële bu ñu jógee ca sëriñ ba, sëriñ bi daf ñoo woon ñun ñëpp gaaw. Suñu fa jógee danañu jàpp le 2 wala le 3 mars, danañu fi daje monter commission yi ci ñeneen ñi nga xam ne war nañoo lee am nañ ci ñoom yaakaar. Te décret bi tënk ñu ci 18 personnes, 17 personnes yoo xam ne ñoo war a nekk bureau bi, ñooñu ñu door a taxawal président commission yi. Loolu laa amoon ci lu ma leen di leeral ci ndigaleel sëriñ bi, di ko ñaanal yàlla na fi yàgg te wér, yàlla nañ ci dugg ak bisimillahi rahmaani rahim, jeexal ko ak alhamdulillahi rabbil alamin, te am ci ngërëmal sëñ Tuubaa.